Mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.
Bi subhaanahu wa taala, Alquran da koy dénk
Yàlla Yàlla sàmm.
Tey jii nag Abu taxaw bi rëy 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 rëy.
Yàlla buur bi moo la tànn.
Bokk leen ci xayru
Teg la ci daara ji.
Nee na xayrukum man ta'allama alquran.
Yaa ñu xamal Alquran.
Gën ci yéen mooy ki jàng Alquran.
Yàlla Yàlla fay la ko.
Kon Yàlla Yàlla boole leen ca ñooñu ëllëg.
Yàlla Yàlla fay la ko.
Yaa ngi noonu. Jàmbaar yaa ngi noonu.
Islam.
Macha Allah.
Kii ñooy soldaari Islam.
Macha Allah, jàmbaar yaa ngi noonu.
Kii ñooy soldaari Islam.
Macha Allah.
Quran, Quran rek a leen ñor. Quran, Quran rek a leen ñor.
Yàlla Yàlla boole ci iqra.
Kii ñooy ndawi Quran.
Yàlla danaan yéeg leen, jàng leen, ngeen yéeg.
Quran, Quran rek a leen ñor. Quran,
Seeni waajur bég nañ, seeni mbokk bég nañ.
Yéemu na ci yéen.
Sant ya bokk ci parents yëpp. Waaye nag di mbokk parents yi nga xam ne ñoo xewle tey moo di seen doom mokkal Alquran.
Ñii ñooy ndawi Quran.
Mbokk téere baa ngi nii de.
Quran, Quran rek a leen ñor.
Mbokk téere baa ngi nii de.
Ñii ñooy soldaari Quran.
Mbokk téere baa ngi nii de.
Ñii ñooy soldaari Quran.
Mbokk yi, mucc baa ngi nii.
Ñii ñooy soldaari
Mbokk yi, texe gaa ngi nii.
Quran, Quran
Mbokk yi, texe gaa ngi nii. Mucc baa ngi nii. Te moo di Alquranul Karim. Mbokk yi, solution baa ngi nii. Te mooy Alquranul Karim.
Man de yéemu na ci yéen.
Jërë ngeen jëf.
Quran, Quran rek a leen ñor.
Yàlla Yàlla def leen mag.
Quran, Quran rek a leen ñor.
Waaye may leen ngeen dégg seen Alquran te mën ko jëfe.
Quran.
Def leen ngeen dégg seen Alquran te mën ko jëfe. Jàmbaar yaa ngi noonu. Di ay góor ak jigéen.
Quran, Quran rek a leen ñor.
Waaw, di ay góor ak Macha Allah, jigéen ñaa ngi noonu.
Bég naa ci. Quran, Quran.
Waaye xale yu góor yaa ngi noonu.
Jug leen magal.
Toll ci 50 xale ak ñeent.
Jug leen magal.
Macha Allah, toll ci 50 xale ak ñeent.
Jug leen magal Quran.
Lii rek jar a màggal, Alquranul Karim. Lii rek jar a màggal. Lii rek jar a màggal, mooy téere Borom bi subhanahu wa taala.
Ñii ñooy xale yi Quran. Ñii ñooy xale yi Quran.
Macha Allah. Waa Alquran ngi noonu. Waaye ñi ngi sol ay mbubb yu vert. Te xam ngeen ni loolu mooy yére yi nga xam ne waa aljanna dinañ ko sol. Yàlla na Yàlla defal leen ko, defal ko seeni wayjur. Macha Allah, jàmbaar yaa ngi nii de.
Quran, Quran rek a leen
Ñi nangoon a muñ nelaw yi, ñi nangoon a muñ coono yi, ñi nangoon a muñ jafe-jafe yi, ñi nangoon a muñ xiif, ba Yàlla dogal Alquranul Karim nekk seen dënn. Macha Allah, gaa yi, jàmbaar yaa ngi noonu.
Jaajëf Sëriñ Jili. Jaajëf Sëriñ Jili.
Jazakallah.
Jaajëf Sëriñ Jili.
Jazakallah.
Quran, Quran rek a la ñor.
Macha Allah.
Quran, Quran rek a la ñor.
Macha Allah.
Jaajëf Sëriñ Jili.
Jazakallah.
Jaajëf Sëriñ Jili.
Jazakallah.
Jaajëf Sëriñ Jili.
Jazakallah.
Quran, Quran rek a la ñor.
Macha Allah, jàmbaar yaa ngi noonu.
Ñii ñooy ndawi
Tribune bii ñu yéeg, Yàlla nay tribune aljanna, insha Allah. Tribune bii ñu yéeg ëllëg, nii leen Borom bi subhanahu wa taala di yéegale, ñëpp di leen gis. Kon ku bëgg a am loolu jóg seeni wayjur, il faut nga nangoo muñ sa doom indi ko ci daara mu mokkal Alquran. Taraanga ëppul nga am doom ju mokkal Alquran. Nit amul ci taraanga lu ëpp lool. Yàlla leen Yàlla barkeelal, macha Allah.
Ndawi Quran.
Muñ ab xiif, yàgg naa muñ toogaay bu yàgg tamit, waaye yàgg naa muñ njël bu jóg.
Dafa gën génne ñi fi man.
Macha Allah, ñi fi gën a ngi nii de, ñi fi gën a ngi nii. Xayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Ñi fi gën a ngi nii de, waaw. Aha. Macha Allah, macha Allah. Jàmbaar yaa ngi noonu, toll ci 54, 54 élèves, 54 xale, waaye ñoom ñëpp amul kenn ku ci majeur. L'islam yàgg naa am ndam, waaye amat na ndam. Sénégal yàgg naa am ndam, waaye amat na ndam. Lii mooy suñu ndam ñun ñun Sénégal. Lii mooy suñu ndono ñun ñun Sénégal. Lii mooy suñu cër ñun ñun Sénégal. Waaye leneen ak góor jigéen bu xeetam lool du suñu cër, du suñu ndono. Mbokk yi, ak góor jigéen ak ñu xeetam lool du suñu ndono.
Yéena daan jug fajar ak njël, dale baasiim ba xëy mokkal, sukk seeni woom ci bërëb yu wow, gàddu aliwe di tari bind, dëkkee nafar, musul metti ba ngeen daw. Billaahi siggil ngeen ku di way jur, ndax da ngeen di ay ndaw ci ay at, waaye tey Qur'aan def na leen ay mag yu ñu jox cër. Kon faaw ma dénkati leen ay baat yu ngeen di ngoy, ndax dama bañ sàmba boy yi xëy leen kar di leen wax lii di Face, WhatsApp, moytu leen, ndax su ngeen ko toppee di ngeen ñàkk seen cër. Ki la naan su ma doon yow melul ni yow, kon soo leen ko toppee dina leen lor. Li ngeen doon sàkku diiru ay at ba xëy am ko, sàmm ko rek moo leen war. Lii di gelentu wala farantu, su ngeen ko toppee di ngeen retard. Da ngeen sàkku xam-xam te Qur'aan ji ngeen koy nafar, boole koog di gëstu ak di settantal, te ngeen doon ay royukaay ba ku leen gis naw leen far. Nekkul ni sax dama leen a ëpp xam-xam, waaye dama leen a jiitu ji gii kër. Ngal la jàppal leen ma yile ndénkaan, bu leen ko war mukk te bu leen naagu, te ngeen gën a fonkaat ñi leen jàngal, di leen ñaanal dund ak barkeeg wér. Yàlla yokku daara ji ak mboolem yeneen. Amiin ci barke Qur'aanil azim. Na mbooloo mi yëpp wax amiin ba baas bi riir. Na mbooloo mi yëpp wax amiin ba baas bi riir. ربنا تقبل منا إنك أنت العزيز الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Am jom.
Nañu manko ci njub ngir kaaraange gi doy. Lii lañ ñu fooge ñun, lii lañ baaxoo eskay. Ñi ngi woo doomi réew mi ngir ñu manko tey déggoo, bàyyi dëngo baaxul, day digal gaal gi Sénégalu jàmm. Ay gaynde koy tabax yu dëggu, ay pas-pas yu sell te bokku, xàll leen yoon yi ngir dem.
Allahu akbar. Na ñëpp wax Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Walillahi alhamd.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون. وربك الغني ذو الرحمة إن يشأ يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء، ويستخلف من بعدكم ما يشاء كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين.
وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم، فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا، فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم ساء ما يحكمون. وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون. صدق الله العظيم.
سفينا وسفي كل خلق صاحب المفتاح الجنة محمد رسول الله صلوات الله وسلامه عليه وبعد. إخواننا في الدين، نحييكم تحية من عند الله، تحية الإسلام، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla mi dogal ñu teew fii te daan fi teew, julli ci suñu yonent ki ñuy ràmmu, kiy ràmm ku Yàlla bind, ki nga xam ne moom la Yàlla yónni muy yërmande xeet wi. Ñaanal suñu mag ñu baax ñi ñu fi daan àndal, yal na Yàlla yërëm leen. Mag ñi ñu dese, yal na Yàlla sàmmal ñu leen. Daara ji, yal na ko Yàlla sàmm, ñi ci bopp bi ak ñi jàng si. Nii mu leerale dëkk bi, leerale ko suuf, nga xam ne malaaka yi asamaan yépp ñu ngi yuqamtalu pour séntu jataay bii di ko séntu. Yal na ko Yàlla leeral seeni mbir, leeral ko suñuy mbir. Du ñu wax jiili kese, Abdou Khadir ak ñi mu àndal ñépp, yal na Yàlla fayal ñu leen. Du ma dugg ci lim nag, waaye damay wax ne lu mel nii ku ko indi cim réew, waa réew ma mënuñu laa fay, waxuma laa ko indi cib dëkk. Te Caaroy lii la baaxoo, lii la fi mag ñi nekke woon. Kon loolu fi mag ñi nekke woon, tabarkalla macha Allah, bu ngeen ñëwee jël seen gopp ruur ko ci fi nga xam ni fa la ko mag ñi ruuroon, waar yuñ daan bay ngeen bay waar ba bay seeni dooñ, yal na Yàlla fay leen. Ñoom Baye Kébé, Baye Diallo, góor gi Ablaye Sy, Baye Momar Mbaye, borom daara yooyu nga xam ni bi ñu génnaat nag léegi mat na 50 at. Sëriñ Ibrahima Diop, Alaaji Sow, tabarkalla macha Allah, góor gi Matar Kanji, Baye Babacar Diagne, Baye Babacar Ndiaye, imam ratib bi nga xam ne imam Modou Mbaye bii sama wet ak imam Baba, fa ñu daan taxaw di wax allahu akbar asalaamualeykum, foofa la ñuy toog tey di wax allahu akbar asalaamualeykum. Kon ñu ngi ñaan Yàlla mi am jàmm tey jàmmal at mu nekk rek, Yàlla na dàq ba ñu passé. Li sëriñ Ablaye waxoon ci màggalu Touba rek lay wax. Daara yi ji ñu gën koo xam, daara yi ji li mbubum liir la. Mbubum liir nag at mu nekk rek nga yokk mètre wala gën a genn wàllu mètre. Daara ji itam at mu nekk rek Yàlla nañ yokk ñetti baas wala ñeenti baas. Ñi bi ñu fi mujjee jóge lim bi tari matul woon lii, tey 54 la ñu wax. Bu déwénee Yàlla nekk 108 ci war may Seydina Muhammad. Wasalaamu ala man itabil uda, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته. هل تعلم له سميا؟ ويقول الإنسان أإذا ما مت
Tafadali
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة، والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال، قل الأنفال لله والرسول، فاتقوا الله
بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi nuyu ñi ci suufu tànt bi yépp, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jiital ci nuyoo bi mboolem imam yi nga xam ni ñi ngi teew ci jataay bi, di ci jiital imaamu jàkka ji nekk ci koñ bi, mi ngi ci barab bi ak waa Cité Nestale yépp, gis nañ leen fi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di leen bal xaq, di rafetlu seen taxawaay, di ñaan Yàlla na Yàlla fayal ñu leen. Mboolem ku dëkk ci cité bi, mënuñoo lim ñëpp, waaye buñ tuddee imaam rek ak mag ñi ko dar, yóbbaale nañ leen ñoom ñëpp. Di nuyu suñu wayjur, suñu soppe, suñu xarit, di ñu taxaw ci wàll yépp, muy imaam Serigne Thiam, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal yal na Yàlla guddal fanam, yal na Yàlla yokk wéram, yal na Yàlla yàggal ko ci suñu kanam. Waaye di nuyu suñu nijaayu bopp, suñu soppe, suñu xarit, moom it di ñu taxaw taxawaay bu jéggi dayo, muy suñu nijaay Abdou Cissé, mu ànd ak rakkam suñu nijaay Makumba Cissé. Di ko nuyu ci cadre bi mu fi ñëwee, benn muy suñu nijaay, ndax mook suñu yaay ñoo bokk baay, waaye nag mu teewal ci dëkk bi, représenté fi xalif général des Mourides, Serigne Mountakha Mbacké, yal na Yàlla yokk wéram te guddal fan. Di ko ñaanal moom it taxawaayam ci daara ji, ba ñu tàmbalee daanaka la ànd ak ñun taxaw ba fii may wax ak yow nii, musul bàyyi. Barki démb rek am mbokk wax na ma kàddu yu mu wax ci man, te wóor na ma ni mbaaxam rek moo tax mu yóbbu ko foofu ak yéeneem. Yàlla dogal na ren doomam ak sëtam ci ñi mokkal lañu bokk, ñi ngi ci kaw. Ñi ngi ñaan Yàlla na Yàlla barkeel leen. Di nuyu suñu xarit, suñu genn wàll, nga xam ni moom du ñu ñaar kenn lañ, mu sori ci ñun lool, ñu koy wax Serigne Alioune Sall, di doomi Serigne Abbas Sall. Moom it doomam ci ñi mokkal la bokk, mi ngi fii ci kaw. Waaye damay wax ni doom ju mokkal boole wuñu maag moom, moo ma soppal boppam ngir Yàlla, téye ma, def ma ni rakk jum bokkal ndey ak baay, di jëflanteeg man ak di wax ak man lu mu dul waxal ñu bari. Sëñ Alioune, ñi ngi lay ziar, di la tatagal, di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu suñu sëriñ, suñu soppe, suñu xarit, donte nekku fi, Sëriñ Moulay Sy Abdul Aziz. Moom it yàgg nañoo seedeel mbooloo mi ne néew na lu muy jóge fii wallahi di dem ci moom, waaye taxawaayam ci daara ji foo ko takk rek weesu na ko. Moom it ñi ngi koy sant di ñaan Yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla na Yàlla yokk wéram. Di nuyu it ki nga xam ni moom la Yàlla dogal mu jiite dëkk bii di Caaro yi, ñu koy wax Njaga Ñang, donte yegg seegul, di ko ziyaara, di ko balu xaq, di ko jox wàccuwaayam, di seereel mbooloo mi taxawaayam ci daara ji. Di nuyu it Serigne Assane Diop, léegi la fi jógee, ndax tey daje yi am ci Alquran dafa bari. Mu nga xam ni rabitatul madaris alquraniya bi nekk ci Sénégal, section bi nekk Pikine, moom moo ko jiite, ñu koy wax sëñ Hassan Diop, ñëw na fi léegi ak sëñ Khadim Diagne, ñi ngi leen di nuyu. Di nuyu it waata xaaluf, nga xam ni ñoom it am mbooloo lañ muy yëngatu ci Alquran. Di nuyu mbooleem jàngalekatu Alquran ak kuy yëngatu ci Alquran. Waaye di nuyu it parents d'élèves yi nga xam ni ñooñu wóolu, yëkkati seen njaboot, yëkkati seen doom teg ci suñu loxo. Parents d'élèves yépp ñi ngi leen di nuyu, Di leen balu xaq, di ñaan liñ ñu jox Yàlla na ci Yàlla def barke. Di dugal ci nuyoo bi, doonte sax jarul woon ñu ko ci dugal, ndax mbooloo mi yépp xam nañ ko, suñu baay, suñu soppe, suñu léppi daara ji, nga xam ne daanaka mooy loxo daara ji, muy baay Serigne Kébé. Moom damay taxaw ci moom, 5 minutes lañ ma may, waaye damay ñaan mboolem ku fi nekk, ñaan gi nga yaakaar ni boo ko ñaanee Yàlla nangu ko, nañ ñu ko ñaanalal suñu baay Serigne Kébé mii ak baay Arona Mbay ak yaa Daba ak ñi leen wër ñoom ñëpp, soxna kenn ak ñëpp, yaa Mbenn Mbooj, su ma tuddee ñooñu tudd naa ñëpp. Ñu ngi leen di jox mention spéciale, ndax liggéey bu mel nii ku ko gis xam ni du benn nit bu koy def, xëy na fàww am ku jiite. Ñi ngi wax ni daara ji li dëgg la, waaye ñi taxawu liggéey bi ba mu mel nii mooy jàngalekat yi nekk ci daara ji. Waaye nag Baye Serigne Kébé moomu ak ñi mu àndal ñooñu taxawu ba tey lu ñu mën ñu man ko. Kon Baye Serigne, ñi ngi lay ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla guddal sa fan, yàlla na Yàlla yokk sa wér. Waaye nag di beral nuyoo ki nga xam ne tey bu daara ji taxawee Yàlla ak moom la, ci loxoom la ko Yàlla jaarale, muy Mouhamad Mansour Touré. Damay wax ni li jaadu woon ñuy wax daaray Mouhamad Mansour Touré, ndax moo ñu dimbale ci Alquran, donte tàmbalewuñ ci moom, ndax ñi ngi nekkoon Baabu Salaam, waaye daf ñoo dimbale, taxawuñu ginnaaw bi ñu jógee Baabu Salaam, defaraatal ñu Alquran ji ba noppi nag yëkkati daara ubbi ko ci loxo boppam, jël alalam def ci, ne ma kaay toog fii, yow fii laa la teg. Daara jooju tey moom moo lan, moom moo nekk nii. Kon Mouhamed Mansour moom it ñu ngi koy ñaanal Yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla na Yàlla yokk wéram. Di nuyu, di ziyaara, di sant mboolem jàngalekat bu nekk ci daara ji. Wax dëgg Yàlla mënuñu leen a fay, ndax xale yu toll nii bu ñu mokkalee Alquran ci jenn daara, lu waay gàtt gàtt xel war a xam ni du benn nit, du ñaari nit, du fukki nit, mbooloo ñoo ko liggéey. Kon xale yi nekk ci daara ji di jàppalante ñun ak mboolem muallim yi, bu ñu leen di lim duñ fi jóge. Ñu ngi leen di sant ci seen taxawaay, waaye nag suñu jëmm taxul ngeen def ko, ki def ki tax ngeen def ko mooy Yàlla subhanahu wa taala. Am na fay, Yàlla nañu Yàlla fayal leen. Waaye di nuyu di sant it xale yi nga xam ni moom lañ ñu jox ñu leen di jàngal Alquran, ndax kaamilu Alquran ci dënn xale bu ko nanguwul mënoo ko dugal ci dënnam. Kon xale yi dañoo nangu ñu jàngal leen, waaye ginnaaw bi ñu ko nangoo nag ñu góorgóorlu te bëgg ko, moo tax Yàlla tey mu dogal ñoom ñu mokkal Alquran. Kon xale yii mokkal ak xale yi fi nekk di jàng te mokkaluñu, ñi ngi leen di sant, ñi ngi leen di gërëm, ñi ngi leen di ñaanal Yàlla ñoom ñëpp, Yàlla leen Yàlla mottali te defal leen tawfiq ba ñoom ñëpp ñu mokkal Alquran. Kon dañuy sant rek di gërëm, di ko teg ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ji mu wax ne ku santul nit doo sant Yàlla. Kon ñun dañuy njëkkee ci sant nit, mooy mbooleem waa Caaroy ak mbooleem ku fi parent d'élève bu fi nekk ak mbooleem ku dëkke Caaroy, ñi ngi lay sant di la gërëm, ndax daara ji fi mu toll waa Caaroy la, keneen ku ci wàlli si soog a wàlli si. Kon waa Caaroy ñi ngi leen di sant di leen gërëm. Di mujjeel nag, te moom lañu waroon jiital, waaye dañu yëkkati kàddoom laataa ñuy tàmbali, muy suñu nijaay di suñu wayjur di Alxaaji Taale Siise, nga xam ni kenn la ci ñun, am fu ñu teg fu wóor, waaye ñun it ñu am fuñ ko teg ba lu bari yamale wuñ ko ak moom. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla yokk ko wér, Yàlla Yàlla yokk fanam, mu yàgg ñoo jiite te yàgg ñoo ñaanal. Njabootam yépp tey teew nañ fi, ndax alhamdulillah sëtam bi suñu jarbaat mi ngi ci, moo doon jàng léegi Alquran, dafa mokkal Alquran. Yóbbante yi yóbbante na fi, macha Allah, ay yóbbante yu am solo. Yóbbante yooyu ñi ngi wax mbooloo yi bu ñu yeggee ñu jotal ko ni jot nañ ko, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla na Yàlla yokk wéram. Bu ko defee kàddu yi dañ koy tënk rek, ndax mënul woon ñàkk ñu sant, waaye di gën a ñaax way jur yi ñu gën a jàpp ci daara ji, ndax waxoon naa ne daara ji gëm naa ne lii fii teew mën nañoo am lu ko ëpp, waaye nag taxawaay bu wax dëgg Yàlla dafa des lool. Ñi ngi koy fàttali way jur yi, donte ñi ngi góorgóorlu, donte ñi ngi ciy lan, ñi ngi ciy jàpp. Waaye tey dañuy def luñ musul def, ñi ngi sant, waaye daawuñu tudd ay tur. Waaye dégg naa góor gu baax muy suñu maam Alxaaji Abdu Daana ko def ba kenn ci doom yi ñëw ne ko: góor gi, ñun ñëpp yaa ñu jur, bul tuddati tur. Mu ni ëpp naa def. Waaye nee na bi ma demee ba tollu yenn at yi laa xam ni lam doon def ëpp naa bañ a def. Di sant di gërëm, ginnaaw bi ñu santee daara ji yépp, suñu yaayu bopp muy suñu yaay Adja Fatou Cissé, munuñu ko ñàkk a tudd. Taxawu na daara ji taxawaay boo xam ne Yàlla mi am fay, duñ tudd naan nangam la fi def wala nangam, waaye mboolem kuy wéy jur ci daara ji amel nga ko sant, amel nga ko ngërëm, ndax bokk na ci ki ñuy taxawu ci xel, waaye bokk na ci kiy jël dooleem di ko def, te waxuñu ko ngir doole jim ciy def, waaye taxawaay bi ak pas-pas bi ak ndimbal li, Yàlla gis na ko, Yàlla na ko Yàlla fayal boppam. Am na it wayjur yu nekk ci daara ji. Wax dëgg Yàlla, bi daara ji tàmbaleeg léegi musuñu fee woo wayjur ne ko sa doom feebar na wala sa doom nangam na. Loolu bu amee, daara jaa ngi góorgóorlu, waaye am na wayjur yoo xam ne ñi ngi góorgóorlu. Wayjur yooyu ñi ngi leen di sant. Yaay ñoom maam Fat si ci la bokk, mi nga nële toog. Taxawu na daara ji ci taxawaay boo xam ne daanaka léegi toll nañ ci xale bu fi bëtam di metti, léeg-léeg nga dem hôpital laajte ay verre, ñu ne la 20,000 lay jar wala 25,000. Boo ko wooyee danaan la sasoo naa ko. Kon kooku ñi ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla dëgëral taxawaayam. Kon kàddu yi mënoon naa gën a gudd lii, waaye sant moom mënul weesu sant. Lii fi xew muy 54 xale yu mokkal Alquran, maa ngi fàttali mbooloo mi ni wallahi gëm nañ ne du suñu njàmbaar, du suñu muus, du fit, du système bu ñuy jàngalee, waaye ndimbalu Yàlla la bu muy dimbale ab jaamam, jaarale ko ci loxoom. Ndax bu ñu xoolee effort bi ñuy def, wallahi soree naag xale yi di mokkal, waaye comme que Yàlla la soob muy jël alquranam di ko def ci dënni xale yi, Yàlla moomu la soob mu jël alquran jooju def ko ci dënnu xale yi ñu mokkal. Kon xale yi, Yàlla na Yàlla barkeel leen. Temps bi daf ñoo xat, mënuñoo guddal. Liñ ñu mayoon ci temps gudd na, waaye ñu ngi ciy jéggalu, di sant it di gërëm ki nga xam ne ci kanam tuuti moo war a ñëw toog boo waxtaan ak mbooloo mi, Sénégalais yépp xam ko, muy docteur Ababacar Mbuub. Kenn ku nekk ci dëkk këri diine Sénégal yi wala ngay dund diine, amel nga ko cant, amel nga ko ngërëm. Mi ngi nii toog ci ginnaaw. Nga xam ni tey lu bari ci mbon bu taxawee avancé wul, Yàlla mi ngi ko jaarale ci loxoom, mu koy taxawu daara, di ko taxawu mboolem këru diine yi. Ñëw na léegi, yegsi na, ñi ngi koy tatagal te ñi ngi leen di waatal ni bëggam diine ak bëggam Alquran moo tax mu ñëw. Amu ci kenn ci ñun ku dem këram wax ko ko. Téléphone rek lañ ko woo ne ko dañu bëgg nga def nangam, mu ne jarul kenn di déplacé wu, man maay ñëw. Di xel day fattu. Di sant nag, di gërëm ñi nga xam ni bu lii amee Yàlla ak ñoom la, muy Baye Gora Mbaye ak suñu yaay Soxna Cissé. Nit ki li ko jege ñaare da koy fattu, mooy sama yaay ak sama papa.
Macha Allah. Takbir, takbir. Macha Allah.
Maa ngi ñaan bo
Takbir.
Baax na, baax na.
Macha Allah.
Baax na, jazakumullahu xayran. Yeggalul ko, yeggalul ko sant googu ci waajur yi.
Sëñ Habib, sëñ Habib Gaye.
Waaw, baax na.
Mu ne nii.
Maa ngi ñaan mbooloo mi ñaanalal ma leen Yàlla. Yàlla na ma leen Yàlla fayal. Yàlla na Yàlla guddal seen fan te yokk seen wér. Di ñaanal sama rakk yi ma bokkal ndey ak baay, nga xam ni mbooleem taxawaay bu nit di taxawu waajuram, ñi ngi ma koy taxawu. Kon Yàlla na ma Yàlla fayal leen te Yàlla na Yàlla yokku leen, def leen ay mag te barkeel leen. Waaye ki may tëjee wax ji mooy ki nga xam ni njàng lu mu bari bari, su amul yar du am solo, muy sëñ Habib Gaye mais ak sëñ Birane Sène. Sëñ Birane waruma ko woon sax tudd, toujours ma wax ko, sëñ Birane du ma ko tudd ci mbooloo yi, dama koy ñaanal Yàlla rek. Fi ñu egg mag moom, sama borom xam na ko, Yàlla ñu ko Yàlla sàmmal. Sëñ Habib Gaye nag, li mu chargé woo, ku nekk xam na ko, mook sëñ Ababacar Mbuub, mais mission bi ñu yor ñoo ko bokk. Waaye àllarba ju jot sëñ Habib dana bàyyi yitteem ñëw ci daara ji ginnaaw tàkkusaan, defal xale yi waxtaan ci jikko.
Di leen delloo si parents yi fi am doom yépp xam nañ ko. Sëñ Habib, ñi ngi lay ñaanal Yàlla na Yàlla guddal sa fan, jombul ci kanam dina jël kàddu. Ñi ngi jéggulu ci kàddu yi, di lu ci dëng ñun la, lu ci jub sama borom Yàlla la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثمانية أزواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين. قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين. نبئوني بعلم إن كنتم صادقين. ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين. قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين. أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا؟ فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم. إن الله لا يهدي القوم الظالمين. قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه، على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا، أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس، فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به. فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله، فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون. فكلوا مما واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام، هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب. إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. صدق الله العظيم.
تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها. أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. صدق الله العظيم.
Macha Allah.
الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروا كما هداكم، واذكروا كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. صدق الله العظيم.
Di doomu Sëriñ Abdul Qadir Ndiaye ak soxna Jaara Silla. Xali Mbay na jige si. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذاريات ذروا، فالحاملات وقرا، لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم. وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي. فلما كلمه
Masha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. صدق الله العظيم.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi nuyu kilifa yi fi daje yépp, di leen siyaar, di leen bal ak te di leen balu. Yal na nu Yàlla boole baal. Ñu di jiital Imaam Caam ak mboolem kilifa yi mu toogal yépp, ñu ngi leen nuyu ci turu daara ji. Imaam Abdou Cissé, représentant xalifa général des mourides, ay njabootam ak ci daara ji, ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla lu ñaan. Mu mel ni kàddu yi du gudd, incha Allah, kàddu yi cant rek lay doon, waaye dafa mel ni bu jëf dee dolliku, fokk cant dafay dolliku, ndax sant nañ fi ay yooni yoon, kon Yàlla nañ ko fi yàgg sant. Cant gi bàyyi ko ci làmmañu parents d'élèves yëpp, ñi teew ak ñi teewul, jaar ci man, ñu di ko jàllale ci waa daara ji. Waa daara ji, ku ci jiitu Imam Jili, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal seen fan, yal na Yàlla defal leen wér. Lii tuutiwul, lii tuutiwul, ndax mbooloo mu toll nii te boo toppeen mboole mi, kenn ku ci nekk boo tabbee ci xolam la nga fay fekk mooy sopp Alxuraan. Loolu tuutiwul, muy mag ñi, muy ndaw ñi. Kon dama ni jataay bu toll nii, jataay beneen bu mu doon ak lu mu rëy rëy, te du bii jataay, bi jataay bu gën. Yal na Yàlla defal lu dégg ak topp. Te Imaam Jili, nga xam ne mboolem parents d'élèves yëpp, ñi teew ñi teewul, ñu ngi àndandoo di la sant, di la ñaanal Yàlla ak njaboot gi topp sa ginnaaw yëpp. Waaye defe naa ne daara ji itam ñu ngi wiññi ko di sant parents d'élèves yëpp, ndax fu ma waxee lu mu gàtt gàtt dinaa ko ca boole, mooy dama ni loo man mën a jàngale ak loo bëgg-bëgg jàngale te kenn yëkkatiwul xale teg ci sa loxo, sa njàng du feeñ. Kon ñi feeñal njàng mi, foog ñu sant leen. Kon ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp. Loo gis nag dafa am fu ko Yàlla yi jaarale, ndax Yàlla moom du def mais amee déedéet, lenn lu ne dafa am fu mu koy jaarale. Bu boobaa nag booy sant Yàlla, da ngay sant Yàlla Jaara santaale kam ko jaarale ci moom. Bu dul loolu, Yàlla du gis cant ga.
Kon mbooleem xale yi nga xamante bi ñoom la Yàlla baaxee ñu taree ci daara ji, bi daara ji commencé ak léegi mi ngi toll ci 10 ans fi mu nekk nii. Waaye li fi toll ci ay xale yoo xamante ni bi tare nañu te ñu bind leen ci kayit ëpp na 100 xale. Ndax diggante daaw ak ren, diggante daaw ak ren nga xam ne daaw dañu waroon def jotaay bu mel nii te amuñu ko ngir Yàlla ak li fi xew. Te bi ñu ko seetee nekk na 54 xale yoo xam ne ñëpp mokkal nañu Alxuraan, muy ñi sama ginnaaw. Xale yooyu yal na Yàlla def leen ñu di mag, yal na Yàlla guddal seen fan, yal na Yàlla defal leen Alxuraan mooy seen teraangay àdduna di seen teraangay àllaaxira. Yàlla mën na ko, yàlla na ko Yàlla def. Bu ko defee xale yi nga xam ne ñoom itam ñoom la Yàlla baaxe xiir leen ci liggéeyal Alxuraan, nga xam ni lii fi taxaw ginnaaw Yàlla ñoo ko fi taxawal. Te xam nga ni lii day tuutiwul. Ku xam ni tuuti na tey ba bala nga xam ni tuutiwul tey ji ñu bëggoon laa def loolu mel nii ci une semaine, kon xam nga ni lii tuutiwul. Kon ñi am dogu def ko diggante démb ak tey ba ñu mën koo roonu nii, ñooñu kenn warta dem bàyyi leen. Xale yooyu fa tabaarkallaahu, suñu doom, suñu sët, suñu jarbaat Seer Ja moo ne ca bopp ba ak ñam ko àndal. Ñoom ñëpp daara jaa ngi leen di sant, daara jaa ngi leen di gërëm, di leen ñaanal Yàlla, yàlla na ngeen yàgg a taxawee te mu ànd ak wér. Sant nañu bu baax, sant nañu bu baax, kontaan nañu bu baax. Lislaam amatina ndam, lislaam amatina ndam, waaye daara ji amatina ndam tey. Waaye nag parents di xale yi it am nañu ndam, ndax képp koo seen mu jàpp ci loxol doomam ànd ak moom jëm ca daara ja, lay yéene mooy bala faa jógee am Alxuraan ci dënnam. Waaye sëñ daara bi itam bépp xele bu ñu jàpp ci loxo teg ko ci loxoom, lay yéene moom ba mooy bala faa jógee Alxuraan dugg ci dënnam. Ñaari yéene yooyu Yàlla bu ko Yàlla tas. Fa tabarakallah, dafa mel ni dama dégg genn góor da daan wax ni weeru koor bu jant soo lu ñu la mën a wax mbaa lu ñu la mën a jox te du ndogu laa ngi nii mënoo ko dégg. Weeru koor bu jant soo lu ñu la mën a wax mbaa lu ñu la mën a jox te ne du ndogu laa ngi nii, loola mënoo koo dégg. Kon comme am na mbokk mu ñu fi woon ngir Yàlla mu ñëw waxtaanal nu ci Alxuraan, waxtaanal nu ci mbooloo mi, mi ngi toog sama ginnaaw. Dafa mel ni ñi ko xam ñépp fi mu ne moom la ñuy déglu. Keneen ko fi waxati itam day lu mënta ñàkk rek, waaye kooku daal la ñuy déglu fi mu ne nii. Li ma gënaloon sax mooy tey jii ñu bañ maa jox kàddu ma bañ a wax, waaye nag sañu ma ko. Lu tax ñi la doyloo ni la yaa nekk ci sunu kanam, dox sunu diggante ak daara ji, bu ñu toogee di la déglu te waxuloo dafay niru leneen. Loolu rek moo tax ñu yëkkati kàddu, waaye kon tey bi ñu yëkkati kàddu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi nuyu képp ku fi teew ci biir tànt bi, di leen sant, di leen gërëm ci Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziar bu baax a baax, di jéggul rek ci kàddu yi nga xam ne dañ koy tënk, di wax ne amuñ ci pexe ndax waxtu bi moo jot. Jàpp na woon ne sax war nañ ci mën a sànni kàddu, waaye lu munta ñàkk la. Lii ñuy wax, ñi ngi wax ci kàddu institut bi yëpp. Institut bi, bu ñu ko waxee, mooy li lënk daara ji. Mu nekkoon fi daara externat, ñu dem ba internat juddu ci, ñu dem ba école franco arabe juddu ci. Yàlla dogal tey ma nekk ci ndigalu Isa imam Jili, ñu nekk ci kanamu ak suñu ay nawle, jiite école franco arabe boobu di ko doxal. Ñu ngi koy sant bu baax a baax ci loolu, di wax ne ci turu institut bi yëpp la ñuy wax, di fàttali tuuti rek ci li tax école franco arabe bi. Ci wàllu historique lépp xaju fi, waaye bokk na li ko sabab mooy daara ji tey moo tax ginnaaw Yàlla école franco arabe bi mën a taxaw ba tey ci ay at depuis 2015 ba léegi ñu ciy des ci ndimbalu suñu borom subhanahu wa taala ay résultats yoo xam ne at bu nekk ñi ngi gis ne mi ngi yokku ci kàttanu Yàlla. Résultats yooyu nag, ñun si suñu wàllu expérience, ñu nekk ci biir suñu yéeme la yéeme doo ko xam ne ñun Lottu nañ ci xay ci maanaam nattu lan moo ko waral, waaye bu ñu delloo ci ginnaaw, xel dafay dal ci wàllu xale yi ñu fa yor, muy xale yi nga xam ne dañoo jaar ci daara alxuraan, jàng fa ba pare war a ñëw ci daara ji ci franco arabe war fa mottali seenum njàng. Loolu dañu gis ne résultat yi ci wàllu woowu kenn mënu ko natt. Donc depuis 2015 ba léegi, suñu résultat yu njëkk a def ci wàllu woowu amoon nañ 75 %. At mu ji toog ba bu ba daaw ñu ngi ci 86 % ci wàllu réussite ci wàllu CFEE bi. Donc yooyu bu ñu Yàlla dogalee ñu ne ci, war nañoo toog tey ñu delloo njukkal alxuraan, delloo njukkal tey daara ji nga xam ne moom ci wàllu initiative xale yooyu, parce que amatuñu woonu pexe. Mooy jàppoon nañ ne nitu daara su jàngee alxuraan ba pare rek amatul benn destination bu war a, amatul lenn lu ma war a def, loolu rek moom mooy métier. Mais dañu gis ne lu kenn munta dindi tey ci jamono mooy jamono bu taxaw, bu ñu bëggee société bu ñoŋ, il faut que ñu jër diine islam bi nga xam ne liggéey bu ci ëpp daara ñoo koy def, ñu jël xale yooyu tàggat leen ba xam ne société bi tey bu baaxee ñoom ñoo ko baaxal. Te loolu résultat yi mi ngi feeñ, résultat yi mi ngi feeñ bu baax a baax a baax. Yittey daara école franco arabe Al Basmala mooy jël ndongo daara, étiquette bi nga xam ne ñu ngi ko teg ci kawam ne dafa war a nekk nit ku tamburanke, dafa war a nekk nit koo xam ne ni fu ñu jëlee décision ci àdduna waru cee bokk. Dañ ne étiquette boobu ñu def ndongo daara, loolu école franco arabe muy Al Basmala wala école franco arabe bu mu mënti doon, da nga war a taxaw tey ci jamono dindi loolu te xam ne ñoom ñoo war a mën a taxawal jamono, budul ñoom dara du dox. La preuve mooy tey ñi ngi choisir benn thème. Defe naa ne xale yi toog fii ci kaw ci wàllu franco arabe bi la ñu nekk. Ñoom ñi ngi wàlla def benn sketch bu jëm ci wàllu xeexu ngóor jigéen. Professeurs yi ñi ngi fi ñëw nañ teew. Yooyu yëpp buñ koy xeex, li ko waral mooy ay jikko yu yàqu. Jikko yu yàqu yooyu li ko waral mooy amatuñu ay nitu daara, maanaam dañu jël daara marginaliser ko, diaboliser ko, ba jàpp ne képp ku fa nekk waruloo bokk ci li ñuy jëf. Ñu jël ñi nga xam ne ñoo jot safaan jiital leen, moo waral lii yëpp am tey ci jamono. Loolu nag pour ñu mën a relever défi boobu, il faut que ñu mën a dooleel école franco arabe yi. Ñi fa nekk tamit yëg na mission bi ñu am, ñoom ñoo war a taxawal jamono. Te loolu defe naa ne Al Basmala ci la nekk, ci xam ne jikko yu yàqu, ñu boole enseignement ak éducation, ñu di ci war suñu wàll bu baax, bay suñu wàll bu baax a baax, te Yàlla du ñu si suturaal. Loolu la ñu war bu ñu teewee fii danañ dolli mbooloo mi, jàll leen message boobu, di leen xamal ne ci daaw xale yi mokkaloon foofu yëpp toll woon nañ ci 30 xale. Ren ñi ngi ci biir école boobu, ñu beral leen fa benn classe bi ñu classe spéciale, ñoom rek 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 ñoom ñoo fa nekk, féetewoo fa ñoom ñu mokkal. Ñu am benn programme bu spécial boo xam ne tey li ñu seetlu mooy xale bi bu jàngee alxuraan ci biir daara ji, heure bu génnee waajur bi amatul pexe, mooy xale boobu fan la jëm tey? Amatuñu pexe ci la mooy suitam. Alxuraan bi nga xam ne dafa toog ay ati at di ko jàng, waajur bi ci sonn, amatul pexe, mu jël ko yóbbu ko ci beneen école, parce que bëgg na mu jàng leen lu alxuraan, bëgg na bu am beneen xam-xam bu wuuteeg alxuraan. Mu dem yóbbu ko ci benn at, ñaari at, sëriñ daara bi gisaat xale bi ci mbedd bi di ko tariloo benn xisib bu mat du ko mën a tari. Loolu yàqu-yàqu la, loolu erreur gënu ko rëy. Ci initiative boobu la ñu xare woon ci ndimbalu Yàlla, ñu taxawal école franco arabe boobu, fexe récupérer bépp xale bi nga xam ne Yàlla dogal na nga mokkal alxuraan wala nga sori si, nan lañ leen encadré ba alxuraan boobu du rëcc. Mooy xale yi heure bu ñu xëyee balaa ñoo ñëw ci programme franco arabe bi, danañ dem ci daara ji fekk fa seen oustaz yi leen yoroon, ñu téye leen, bu dee benn xisib, juróomi xisib chaque jour ñu tari ko, soog a ñëw toll programme boobu. Kon mën na jàpp ne xale bi nga xam ne chaque jour mu tari juróomi xisib, donc ci weer bi ñaata kaamil lay wàcce, boole ko yàqalu ko programme franco arabe bi yëpp da koy du ko tardeel. Te beneen bi ci gën a yéeme ci loo xam ne du suñu expérience bopp, mooy dañ ci ànd ak ay inspecteurs yu ñu dimbali ci wàllu liggéey, mooy xale yooyu bis bu ñu mokkalee alxuraan dana leen téye ci daara yi, encadré leen ba seen cycle élémentaire bu ñu waroon def ci 6 ans, Yàlla dimbale nañu dañ koy def ci diiru 3 ans. Waxuñu diiru 3 ans boo xam ne njàngaleem, na ma Yàlla baa ci ka njàngaleem gumba wala njàngale pour passer, njàngale pour am connaissance ci màcc programme bi nga xam ne dañ ko tëj, ñu maîtriser ko, dañ koy maîtriser jàll avec des résultats exceptionnels. La preuve mooy lu amul seede baaxul. Xale yi fa jàlloon première génération bi ak deuxième, Tey ñi nga xam ne ñoo doon def sixième daaw, ren ñi ngi def classe de quatrième, ñi ngi def quatrième ci loo xam ne expérience nekk soññu leen, xam ne da ngeen di gëm seen bopp, ay nitu daara ngeen, mais xam nañ ne lii ngeen gàntu tey, bu ngeen góorgóorloo, ñi ñu yaakaar na ñoom ñooy ñoo maanaam ñoo war a réew mi, yéen a ko war a jiite. Te xale yooyu ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, ndax liñ leen doon wax dañ koo gëm, dañ koo gëm. Yàlla muñ suñu seede. Xale yi dañoo def sixième, vacances jot, mbas mi ñëw, ñu encadré leen. Vacances jot, école tijji, ñu def concours d'entrée en classe de sixième, de quatrième. Ñu bàyyi des professeurs ñu choisir seen ay examen, ay sujets yu leen neex, ñu ñëw jox leen ko. Xale yi génn avec des notes exceptionnelles. Gis naa ci ay monde 18 ci loolu. Loolu alxuraan moo ko man, alxuraan moo ko man. Kon ñu ngi ñaax mbokk yi nañu gëm lu ñu yor. Bu ñu kenn gëm noo ne daara mënu defal société, loolu nañ ko bañ. Lu ñu koy bañee mooy nañ ko yëg, nekk ci biir doxal liggéey bi. Li fi xaj, li ñu war a xaju ci. Mais ñu ngi lancé parents yi, lii programme mu daara ji, mais école bi am na beneen programme bu ñuy waajal ci wàllu xale yooyu di góorgóorlu. Incha Allah danañ def benn journée spéciale pour jéem leen a motiver, primer leen, parce que ay jàmbaar lañ. Xale yi bu ñuy def njàmbaarte dañuy war a jaral ñun suñu bakkan pour wane leen ñoom ci lu ñu nekk. Parce que ñun li ñuy jooytu, li ñu ko yóbbee lépp mooy dañu nangul produit bi ñu yor, ñu fësal ko ba nit ñi xam ne liggéey bi ñuy def, liggéey bii mooy liggéey bu baax. Te loolu di def ci bokk, il faut que ñu organiser ay journée di wane li ñuy def ci la bokk. Du wane wu du ngisel, mais li ñu nekk mooy diiney dëgg, li ñu nekk di ko def mooy dëgg. Buñ ko fësalul dara warul fi féete kaw di ko ñu di ko fësal. Taxawaay booy bu nga amee lépp dinañu Yàlla dinañ defal sutura. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wassalaamu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin xaatimi nabiyina wa imaamil mursalin. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu ku nekk ak sa tur ak sa sant, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag émission dañ koy ubbee si benn thème bu doy waar boo xamante ne moo lëmbee àdduna bi, muy wàllum góor jigéen. Arab di koy wax alliwaat, français di koy wax homosexuel. Dëkk yu bëri nag signé neen waaw, waaye Sénégal signé na signé wul, Yàlla xam. Waaye ba tey nitu diine yi ñu ngi xeex pour mu bañ fee dugg. Fii sama ndeyjoor ma amoon Oustaz Niang ak Seyda Ndiaye, fii si sama càmmoñ ma amoon monsieur Cissé ak madame Gadiaga. Seyda, góor jigéen, wàllum góor jigéen phénomène bu bees la wala lu yàgg la, ak lan la si diine wax?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسولنا سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maa ngi nuyu ñu ma bokkal ci plateau bi, kontaan ci invitation bi. Mas affaire góor jigéen, Yàlla desee wax yu bu yàgg, ndax nekkul phénomène bu bees. Mu ngi xewoon ci jamonoy Seydina Lut alayhi salaam. Baada auzu billahi min alshaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa luutan is qaala li qawmi la ta'tuuna alfahisata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin innakum la ta'tuuna rijala sahwatan min duni nisaa bal antum qawmun muslimin. Yàlla ñaaru dénoncé ko ni tax ñu siy ànd na am na loo xamante ni aada sax na am dëppoowu sax ak personnalité nit. Am na loo xamante ni sax aada sax nangu ko, waxatuma laa diine l'islam.
Seyda, ñu ngi rafetlu say kàddu. Monsieur Cissé, dégg ngeen lu Seyda wax. Yow, thème tey bi lan mooy sa xalaat?
Bon, maa ngi nuyu ma fekk si plateau bi, di kontaan si invitation bi. Man je crois que góor jigéen ñi dañ leen a war a respecter, dañ leen a war a protéger, parce que ce sont des humains comme nous. Am nañu seen droit bi nuñ ko bëggee, parce que ñoom loolu leen sentir. Ñii di wax ñëpp, ku ci góor jigéen nekkoon sa kër da koy protéger.
Monsieur Cissé, monsieur Cissé, yow li nga wax tegoo ko fenn.
Non, yow li nga wax tegoo ko fenn.
Yow li nga wax tegoo ko fenn.
Yow taxaw nga toog fii, da ngay xaar ba ma wax ba pare.
Ñun ñuy xeex góor jigéen, yow nga bëgg ñu protéger góor jigéen.
Non, da ngay xaar ba ma wax ba pare.
Fii dañoo ñëw fii pour waxtaan, trouver solution rek, waa pas ay xulo. Monsieur, ba tey ñu ngi si yow.
Man li ma xalaat mooy góor jigéen ñi waru leen nekk di leen terroriser, waru leen nekk di leen fitnaal, ndax ñoom li ñu dundee na ñoom loolu leen sentir.
Monsieur Cissé, ñu ngi rafetlu say kàddu. Oustaz, xam naa mer na nag, waaye bul topp soxor.
Dégg na lu monsieur Cissé wax nag, est-ce que loolu dëppoo na ak diine?
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Maa ngi nuyu ñëpp ñu ma fekk si plateau bi, ku si nekk sa tur ak sa sant. Massamba, monsieur Cissé mi li muy wax tegu ko fenn.
Non, yow li ngay wax tegoo ko fenn.
Danga may may ma wax.
Monsieur, non, monsieur, monsieur, déglu ko ba mu pare.
dama laa
Monsieur, déglu ko ba mu pare. Bu leen yàq émission bi, déglu ko ba mu pare. Oustaz, yeggal.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax: bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Yàlla daf maa yónni ngir ma mottali jikko yu rafet, ndax jikko yu rafet moo mën a defar àdduna, waaye du jikko yu ñaaw. Te jikko yu ñaaw sax jëmul si penc. Kon yar leen seen doom si islam.
Oustaz, ñu ngi rafetlu say kàddu. Madame Gadiaga, dégg nañu suñu mbokk daara yi ñu waxee, mais tamit est-ce que l'islam dafa xañ nit ki àqam ak yelleefam wala yéen a dégg philosophie l'islam?
Maa ngi nuyu waa plateau bi yëpp, di kontaan ci invitation. Dañoo jàpp ne nit ki dara ëpp doole lu dul àqam ak yelleefam. Fekkee na nit ki lépp lu mu bëgg nga koy tere mu ni ko dundee ni mu ko bëggee, ni mu ko sentiree, ko tere nañ ko liberté de vie.
Madame Gadiaga, ma laaj, l'islam kenn gënu ko respecté ak yelleefu doomu aadama. L'islam kenn gënu ko respecté liberté de vie wu jàmbur. Waaye dafa fekk islam lu mu dugg da siy boole yar ak teggin ak jikko yu baax ba mu mat sëkk. Monsieur Cissé, ma laaj, yow est-ce que bëgg nga nekk góor jigéen?
Bu ma ko waxati.
Yow est-ce que bëgg nga jur doom ju nekk góor jigéen?
Non, bu ma ko waxati.
Gis ngeen, ku bëggul nekk góor jigéen, bëggul dum jur doom ju nekk góor jigéen, di protéger góor jigéen.
Non, protéger wu ma leen, waaye ñoom dañoo war a am seen droit liberté de Non, protéger wu ma leen.
Da ngeen a protéger. Da ngeen a protéger.
Monsieur, noppi, déglu ko rek.
Àdduna bi ñu nekk, jikko ju baax rek moo ko mën a yeewalal, waaye du jikko ju ñaaw. Te jikko ju ñaaw sax jëmu si penc. Te wàllum góor jigéen nag dañ ko war a dénoncer ba ñëpp ragal ko, waaye waruñu ko protéger ba ñëpp ñi ma ko.
Xam naa temps bi mu ñu xoj nag, waaye ñu def tour du table, ku nekk joxe sa dernier mot. Seyda, lan mooy sa dernier mot?
Mbokk yi, nañu bàyyi xel ni am nañ responsabilité bu rëy si suñuy njaboot, si penc bi, waaye si diine ji. Yàlla dinañu ko laaj ëllëg. Ñun nit diine yi, suñu waxee ba ñu nangu woote waa góor jigéen ñi, Yàlla dinañu mere, te merub Yàlla xajul si jaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Madame Gadiaga, yow lan mooy sa dernier mot?
Moo xam nga rek ñun boo xam nga ñun défendre ñu góor jigéen, dañoo défendre ak yelleefu doomu aadama. Ñu ngi noonu jéggalu.
Monsieur Cissé, yow lan mooy sa dernier mot?
Bon, c'est que affaire yi moo demee noonu rek. Contrairement à vous, yéen di ngay jàng ak li ñuy jàng bokkul. Ñun ñoo dem ba seetlu ni ñi gën di protéger góor jigéen ñi, ñoom ñi gën di lëmu si àdduna bi, société bi di gën a yàqu. Léegi ñu ngi jégalu si kàddu bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Oustaz, yow lan mooy sa dernier mot?
Suñu borom loolu la ñu fenn pour ñu jubbanti ñi ñuy jëm si yoon bu bon. Te ñi ñuy jëm si yoon bu bon, dañuy wax ne benn société, benn nit bu yàqu, yàq na société bi yëpp.
Mbokk yi, ñu bàyyi xel ne Yàlla ginnaaw ba ñu bindee ba pare wàccee ñu ci àdduna bi, dafa am lu fi tëddal te mooy njub. Te loolu la jox yeneen yi muy law ba si suñu yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam. Yeneen bi dem na nag, waaye am na lu fi bàyyi teg ko si ay loxo. Kon waruñu xoolee ba nasaraan yi jël ko si ñun yàq ko. Parents yi nag nañ sàmm njaboot gi, moytu tali bi, moytu affaire bon yi nekk ci société bi. Kon nañ ñaan Yàlla sàmm ñu te ànd. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.